Cheikh, xibaar yi ci tënk, ñu tàmbale ko ak levée du corps bu professeur Amadou Mahtar Mbow tey jii la ci suba ca mosquée omarienne.
Tey jii ci suba lay doon, soxna Naata, su 10 heures jotee fële ca mosquée omarienne, comme ni nga ko waxee. Suñu jógee ci loolu nag la ñu koy jébbal boromam fële ca sëkk yu Yoff lay amee. Ci fàttali rek ni moom Amadou Mahtar Mbow mi ngi génn àdduna démb ci guddi, daanaka bi mu amee 103 at. Nguur gi, maanaam njiitu gouvernement bi ak i gouvernement bi, nañu janook taskatu xibaar yi. Loolu ëllëg lay doon. Loolu nag liñ ci jublu moom mooy def liggéey boo xamee ni njiitu réew moom moo leen ko santoon, maanaam diagnostic, xool réew mi fu mu toll ci wàllub koom ak li ci yàqu yëpp, ñu présenté ko, maanaam état des lieux. Suñ ci jógee nag, définir mesures yi nga xamee ni moom la ñu jàpp ni daal moom moo koy jubbanti ngir stabiliser situation bi. Ci noonu daal, ca building administratif, su 10 heures jotee, moom Premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement am dinañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Dañuy wax ci mbirum reddition des comptes. Kii di patron Ecotra, moom nee na daal dafay déposer plainte contre des personnes yoo xam ne ni daal, maanaam non dénommé. Lim leen di toppee nag mooy faux et usage de faux, ndaxte moom nee na dañ ko présenté benn ordre de mission boo xamee ni dañu jàpp ni président de la République bi fi newoon moom moo ko bind jox ko ko ngir rek mu rawale lu toll ci 2700 kilogrammes or, jëmale ko Dubaï, jaarale ko Paris. Moom nag nee na ordre de mission boobu mosu ko gis ci àddunaam, ba looloo tax daal mu bind plainte boobule. Ci wàllu tàggat yaram la ñuy wax, soxna Naata, ak football, demi-finale tournoi UFOA. Tey jii Sénégal su 15 heures jotee nag lay jàkkaarloog Guinée, muy match bu am solo. Sénégal nag mbébétam moom mooy qualifié ci finale bi ngir rek mujj dem défendre titre champion d'Afrique U20 bi nga xamee ni moom moo ko jëloon, maanaam qualifié ci Coupe d'Afrique boobule. Fële ca France, kii di Cheikh Tidiane Sabaly moom démb dafa def jaloore ak clubam bi di FC Metz ci match bi nga xam ne dañ ko seqoon ak Martigues. Dafa triplé, maanaam dugal ñetti but, moom ancien joueur Génération Foot bi, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci xibaar yi ci tënk. Bu 8 heures jotee incha Allah dinañ ko yaatal. Buñ ci noppee dinañ dalal docteur Malaw Kanté, nekk philosophe sociologue, ñu fas yéene waxtaan ci élection législative yi ñu dëgmal ak yenn ci ay coalition ak yooyu yëpp dinañ ci def ab jàngat. Ci loolu itam dinañ ci waxtaan ak Doudou Wade, nekk militant bu Parti démocratique sénégalais, ancien député, ancien président groupe parlementaire. Ci kanam lay doon. Léegi ñu soobu ci xibaaru bi ci réew ak Maymuna Ndiaye. Maymuna, ñu wax ci Israël mi nga xam ne mu ngay bombardé ti ca bët saalumu Liban.
Ni nga ko waxee noonu la, soxna Naata. Bi nag mooy ñetteel bi yoon 3 fan yoo xam ne tegloo na ay bombardement yoo xam ni armée bu Israël def na ko. Biig nag mooy bi ci mujj. Agence de presse bu réewu Liban moom moo ñu ko xamal. Njiitu réew bi nga xam ne moom mooy Benyamin Netanyahu, moom ma ngay dalal xel yi tana sax naan cong yi Israël moom moo ko def jëmale ko ci Hezbollah, te nag nee nañu da koy day wëy. Fi mu toll nii ña xaaju million doomu aadama daañu génn ci bëj saalumu réew ma, taxu daal di dem ci bëj gànnaaru réew ma. Situation boobu nga xam ne moom moo xew ci Liban ba tey la ñuy des ak njiitu réew bu Afrique du Sud, moom Cyril Ramaphosa. Li mu xamle rek ca Assemblée générale bu Nations Unies mooy situation bi war nañ cee jug, indi ci ay dogal, matuwaay yoo xam ni dina tax ñu xeex violence bi ba faaw. Li muy woo nag njiitu réew yi mooy ñu booloo def benn say, ndax kat nee na lii injustice la te ñëpp ci war a taxaw. Ci noonu sax conseil de sécurité bu ONU moom tey ji dina def ab lël réunion boo xam ne ñu ngi koy amal. Ki ko sàkku nag mooy réewu France, moom moo ko sàkku woon. Dinañ ko amal tey ji ci ngoon ca New York. Bu ko defee secrétaire général bi nga xam ne moom mooy Antonio Guterres dina ko teewee. Ñu fàttali ne Boobaak léegi cong yooyu def na 558 doomu aadama yoo xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Kilifay réew mi ñoo ñu jox xibaar bi. Soudan foofu la fa xew mooy Omar El Bachir, moom mi nga xam ni dañ ko jële woon prison, yóbbu ko di ko xool, saytu wérgu yaramam ana fan la toll. Ki fi nekkoon dictateur nga xam ni dañ biñ ko jëlee kaso, xool nañu ne wérgu yaramam may ko mu des fa, ba tax na fi mu toll nii ñu ngi koy fàcc di xool ana nan lay mujjee. Am na sax ay collaborateur am yoo xam ni ñoom la séqaloon liggéey bi, nekkoon jëwriñ bi ñu dénk défense bi ak ministre des sports, ñoom ñëpp daan nañ leen transféré Thaïlande. La ñuy jeexalee xibaar yi fare biti réew, soxna Naata, ak loi bi nga xam ni moom la ñu fi mu toll nii dëggal ngir sëyu ñaar ñi, sëyu góor ñi nga xam ni mooy mariage homosexuel. Soxna Naata, ci pays d'Asie bi mooy gulet nag ci sud est bu Asie ñu daan ko fay dëggal. Ñu fàttali ne fan yi ñu génnoon nag ci weeru juin atum 2024, loi bi doon nañ ko jéem a dëggal, ba sax parlement bi li mu xamle woon nekk mooy buñ suñ ko dëggalee, maanaam bu ñu doxalee 120 jours di 4 weer, dina dugg bu baax mariage yi nag. Kon mën naa am sëy yooyu li ko dalee début janvier 2025. Soxna Naata, mu mel ni foofu lañ mujjee.
Jërëjëf Maimouna Ndiaye ci xibaaru biti réew yi, merci beaucoup. Ñu bu leen fàtte de quoi est-il le nom. Léegi dañuy dem xooli ji météo bi.